Xawma lu tax jigéen ñi duñu def lu dul di tëj seen boroom kër yi rekk ci prison yi. Lii nag Brésil la xewe, waaye couple bi ay Nigérien lañu. Balaa ñuy commencer, ma leen di ñaan ngeen partager ma vidéo bii, partager leen ko, partager leen ko, ndax bëgg naa nag ñëpp jot ci, comme ça ñu mën a continuer suñu waxtaan. Waa ji dañ ko tëj 2 ans ferme ci prison bi. Ah, jabaram nekk ci biti ak njabootam, ay doomam, ndeysaan. Waa ji nag di rey boppam saa su nekk, fexe di def tout ci prison ba. Xaw ma du doon liggéey foofu, xaw ma nu mu demee, mais daan na fexe daal di dundal njaboot gi, muy jabaram, ay doomam, pour ñu bañ a manqué dara, pour ñuy lekk ba suur, di naan ba mànd, di jàngi, jabaram tam bañ a ñee benn moroomam. Waaye ndaw si, li mu daan def ak xaalis boobu, xale yi lekkuñu, naanuñu, tilim nañu, ah, éducation zéro. Ndaw si daal mën naa wax ne xaal alal googu jëkkëram daan ko yónnee, defu ci li dul toppatoo boppam ak dem génn baali, ànd ak ay moroomam, di taxawaalu, di am ay far, di tëdd ak ñoom. Moom daal boppam daal la doon toppatoo. Loolu mooy sama jëkkëran ca kaso ba, la vie continue, damay def lu ma neex, lu ma saf. Or que jëkkër ja ne ca prison ba, ma nga fay liggéey di xar tànku tubayam pour njabootam nekk à l'aise. Waaye nag li Yàlla di def, ndax Yàlla du tëj bunt wàccee palanteer, déedéet. Bu benn jour waa ji war a génn. Bi mu génnee prison nag, gis doomam yi ni ñu mel. Waa ji am lu ko metti lool, ndax doom yi wow nañu, ràgg nañu, kenn xamul lu ñuy niru, comme si que duñu lekk. Bu xale yi di lekk ci seen kanam papa sax, dañuy mel ni koy warax, mel ni koy njëkkante. Mooy genre xale yu nga xam ne ñu xiif ba nga xam ne bu ñu gisee lekk dootuñu ànd ak seen sago, sàqami sax duñ ko def, dañuy warax. Jëkkër ji loolu jaaxal ko lool. Une semaine après, moroomam yi nga xam ne amoon na ko ci quartier ba ñëw di ko féliciter, di ko dalal comme ni ko ñëpp di defee, di ko massawu, waaye it xamal ko ni ko jabar ji nga fi bàyyi woo matul jabar, ndax gannaaw ba nga demee nekkew fi lu dul génn guddi, génn bëccëg, sa doomi yére yu baax sax solatuñ ko. Jëkkër ji ne ah, moroomam mi ne ko waaw waaw. Te xam ngeen góor dafay am ay faral di am ay xarit wala ay grand place. Bu kii ñëwee tey, bu subaa ñeneen ñëw, te ñuy ñëw même chose dañuy wax, ndax quartier nag ku nekk xam nga ni dëkkandoo la, te sooy génn dañ koy xam, booy dugg dañ koy xam. Am ci ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ ni ko sa jabar de yu bon rek la doon def ci biti. Mun leen ban preuve ngeen am? Ñu génne photo yi, génne vidéo yi, ni ko mi ngi nii, njaaloo la fi nekke woon. Am na yoo xam ne doo nekk ci prison ba di rey sa bopp ngir njaboot, moom mu nekk fii di taxawaal di njaaloo te duñ la ko wax, ndax su boobaa kat suñu conscience du tranquille. Waa ji nag am lu ko metti loolu, waaye nag xel mi nekkul ci lu dul bàyyi soxnaam soosu, ndax gisatul woon dara, gisatul woon dara lu dul bàyyi ko. Ndaw si nag commencé fu nekk mu dem fa, naan ñëw leen ma dimbali ma ci sama borom kër bi, ndax bëgguma tàqale ak tàqalikook moom, bëgguma divorce. Fu ne mu dugg fa di ot ndimbal pour ñu ñëw ci jëkkër ji wax ak moom. Après nag ci lañu xamee ni ndaw si nekk ci yoo moom moo def lépp ba jëkkëram ñu tëj ko ci kaso bi, moo monté coup bi. Li ma leen di wax ci jigéen. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, ma leen di laaj: est-ce que ndaw si sénégalais la? Ndax ngeen yaakaar ne jigéenu sénégalais yi daañu def lu mel nii? Ma leen di ñaan ngeen tontu ma ci commentaire yi.